Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal, nuyooti nañ leen bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax, di leen baalax te di leen baalax. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Parcelle, ah, terrain Kiné Lam, terrain Kiné Lam la ñu nekk, muy terrain ba bayal boo xam si Dame Sène moo ñu fi woo. Dame Sène di champion bu mag, di ndaanaan lu mag, di xale boo xam si ni barki dee moo Njaay la fi jógee ci victoire bu rëy, ñu koy félicité. Waaye mu ngi dugg ci combat boo xam si ni combat bu difficile. Bu ñu nee combat bu difficile diggante Dame Sène ak Tonnerre, mu fekk mbër moo xam si ni wax dëgg Yàlla toog na ay at yu bari bëreewul. Barki dee moo Njaay mu bëre am ndam, te Dame Sène champion la. Mu nekk lamb joo xam ne garaaw na mbokk yi trop trop. Fallou Ndiaye moo ko tëgg, ñu koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Kon laay dañuy dem si asiko yi, xool ambiance xale yi, ambiance bi nga xam si ni moom la ñuy def ci asiko, wan leen ambiance bi nga xam si ni moom la xale yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllub asiko, xale yoo xam ne ñooy yëngu si wàllub ambiance. Ñu bàyyi leen ngeen découvrir ambiance bi nga xam si ni moo ngi ci biir. Ñoo far.
Aywa, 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 aywa.
Nous a libéré.
Salsa, bade, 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 ma, salsa, bade, ma, eh, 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 bade, ma, ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Siko. Oh baby yo. Oh baby yo. Xaritu yaayam. Wayo. Xaritu yaayam. Yow la. Yow la. Oh baby yo.
Mbokk yi, ñoo ngi taxaw ak Anaconda, de xale boo xam ne dafa dugg biir kër géwël yi, di daje xale boo xam ne gone géwël la, de xale boo xam ne muy caatu géwël gi. Anaconda, maa ngi lay nuyu gannaaw bi ñu la fekkee fii ci open press Dame Sène.
Auzu billah, bismillah, ina wan ni Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Gannaaw ba sant Yàlla, jël si yoon ñu sant suñu ñaari waajur. Waaw, di bëggee waa Parcelles yëpp, di si jiital suñu père Birame Ndiaye, bëggee waa sax xam-xam, di la bëggee tamit wér a wér. Waaw.
La nga jël caatu ngéwél gi?
Sama yoonu làmb la rek, làmb ñu boole ko, waa amateur yi ko bëggoon, te ñun amateur lañ fi nekkal, ñoom lu ñu bëgg rek ñun loolu la ñuy bëgg, loolu ma boole Caatu Ngéwél.
Mais Anaconda, da nga am fit, da nga fekk mbëru géwél yi nga xam ne dañoo bari coow, dañoo am fit, dañoo am doole, nga dugg si ñoom.
Moom Caatu Ngéwél la woote quoi, moom man ay géwél laa dëkkal. Waaw, moom Caatu Ngéwél la woote, man caatu Baay Faal ak Baay Daaru yi laa. Caatu Baay Faal ak caatu Baay Daaru yi la dayel.
Mais est-ce que da nga bëgg a lànqatu si Baay Daaru yi?
Non, man Baay Baay Daaru laa moom, si loolu laa judd, moom laa xam, Maam Cerno Ibra Faati laa yaakaar.
Tax na nga Mais caatu ngéwél gi di xale boo xam ne ndaanaan la, nga jël ko, waxal ak moom.
Waaw, ndaanaan moo neex a bëral quoi, Caatu Ngéwél lu mu waaj doyul. Waaw, man waa Parcelles lañ ma yeb, am fu ma séntu si làmb.
Non, waxal ak moom, moo ngi lay seetaan, joxoñ ko.
Waa caat, waajal la lekk Caatu Ngéwél yi, waajal bu baax a baax, xam ne am nga ngan dem dafu combat.
Ana dafa mel na nga koo ragal de.
Non, man xaw ma ragal.
Waxal.
Man su ma ragalee dañ may rey. Baay Faal yi xamuñu.
Non, nit mën na ragal te duñ ko rey.
Ankay, man nag.
Non, déedéet.
Man dañ ma tegal jaasi, tegal ma paaka ne ma boo ragal dañ lay bëm. Nice. Man xaw ma bu ragal nekk si doomu aadama.
Lan ngay wax sa supporter, lan ngay wax fans club, lan ngay wootee ci xale yi ci non à la violence?
Waaw, man moom di woo sama supporter, di woo waa Parcelles, combat bi soxla nañ leen si bu baax, ñu gën a génn jàppale ñu, parce que ñun Parcelles lañ am. Waaw, ñun moom affaire violence moom doxuñu si ñun. Bamba ñu jox géeju salaam, ñu si jox gaalu salaam, kon kooku doxul si lu salaam. Salaam mooy jàmm, ñun afiya rek la ñuy dund, point. Waaw, di bëgg tamit xam nga waa Parcelles bu baax a baax, di la bëggee wér wér.
Dame Sène Tonnerre, loolu ñu ciy wax ak nan ngeen koy waajee?
Dame Sène Tonnerre, ñun suñu xel dal na, Dame entraîné na lu mu war a entraîné, xanaa di ñaan suñu borom rek, waaw, borom kun mu dara tawul mu may ñu ndam, parce que suñu xel dal na si moom, moom champion la, ndaanaan la. Tonnerre nañu may ñu jàll rek na, waaw.
Est-ce que dina leen may ngeen jàll?
Waaw, bu ñu mayul ñu foqati ci dem si fair play quoi la ñuy wax ak moom, may ñu jàll, bu bañee nag ñu foqati dem.
Ah, mais mag booy bëree ak moom am na nooy bëree ak mag.
Waaw, mag moom booy bëree moom da nga koy jox lim moom, mais Dame moom xale la nekk si yoonam, gëm naa ne bu arbitre sifflé lamb ji yàgg quoi, day jël lim moom dem yoonam.
Ñaata seconde lay doon?
Nee na 25 secondes la ko may, bu ñëwul mu boole yeneen 25 muy 55, 55 secondes, 50 secondes bokk.
Dame Sène ki muy bëreel.
Ndaanaan la, ndaanaan moo neex a bëreel. Dame Sène wóolu nañ ko, ndaanaan la. Ko gars yi roi des arènes lañu xaar ci moom Parcelle, mais du ay Tonnerre ñoo lay téye tamit.
Mais Parcelle bi semaine bii ñu génn nee na ñàkk de.
Waaw bilaay, Dame Suger di ko wax di courage, noonu la làmb, noonu la rek affaire yi moom benn.
Kon 1-1 am na seen diggante ak yéen ak Pikine.
Waaw, Pikine 1-1 de.
Mais fu mu ne nii 1-1. Non, fu mu ne nii 1-1.
Waaw, garaaw 1-1 coori jib, mais après dañ leen di remonter gagné leen incha Allah, noonu lay demee.
Jërëjëf.
Jaajëfati.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen kontaane. Tey maa ngi toog ak promoteur boo xam si ni di xale boo xam si ni ku ko xam xam ko ci ku bëgg làmb, ku ko xam xam ko ci yàgg a sonn ci làmb, ndax mbër la woon waaye Yàlla def na léegi promoteur la. Te xale boo xamee gis ngeen fi mu ne ci Parcelle, ñu fekk ko fii si open press Dame Sène. Kon dama koy bàyyi mu nuroog mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan si Leral TV, leral.net. Bu ko defee ñu seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Maa ngi lay nuyu, Abou.
Waaw, maa lay siyaar di la fay, di nuyu monde entier, di nuyu waa Parcelles lépp. Maa ngi nuyu 1 ba 26, di nuyu sama waa dëkk aussi, waa Boghal, ñoo leen di siyaar, di leen bëggee bu baax. Di nuyu waa Leral TV aussi, di wax ne ñoo ngi gis seen liggéey bu baax, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Abou, lu tax nga bàyyi bëre dugg ci promoteur?
Waaw, boo gisee ma bàyyi bëre dugg ci promoteur, damaa dem ba si yàgg gis ni sentir ma sama bopp si làmb. Waaw, gars yi fayatuñu quoi, fayatuñ ma, joxatuñ ma sama gëdd si làmb. Ci laa reculé, ma ne xaar ma nekk promoteur, puisque maa ngi doon bu may bëre en même temps maa ngi doon jàppale mbër yi, pourquoi pas du ma doon promoteur? Jàppale boobu mooy gën a gaaw quoi, sama gis-gis, waaw.
Abou, dama dégg ci biir wax ne la promoteur yi gëstuwuñ la woon. Lan moo tax gëstuwuñ la woon?
Promoteur yi maanaam fayuñu woon quoi. Xam nga des fois da ngay gis ay promoteurs yoo xamante ne yaa sa bopp pare.
Ah, yow ci billet lañ leen doon fay, maanaam boo jaayee tant de bloc, li nga jaay ci bloc moom lañ lay fay.
Moom lañ lay fay, nga jël sa avance. Waaw, te yooyu yu ñu war a xeex si làmb la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi foo toll ci wàllum promoteur bi? Yan combat nga jot a taxaw?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, ñoo ngi ciy sori bu baax. Instant yi taxawal nañ Belende Ngeer bu Zap, te incha Allah xam naa ci mois de novembre bi dañ koy bëre si kattan Yàlla. Am na ay combat yi ndaw tamit yoo xamante ne ñoo ngi koy commencé dox, mais dañuy bàyyi ba mu gën a fës ñu gën koo leeral yaa.
Am nga date?
Ci novembre bi incha Allah. Instant yi damay bañ a wax date bi exact, mais ci novembre bi lay doon incha Allah. Waaw, xam nga gars yi dañuy xëccoo ay date.
Mais xanaa da ngay ñëw Leral TV ñu defee fa lépp, nga signé ak ñoom contrat.
Amul benn problème, incha Allah dina ñëw leeral, ndax leeral ñoom ñooy leeral lépp. Waaw, dañoo bëgg tam ñu leeral yoon bi. Yaa.
Abou, dafa am ñu nekk sa ginnaaw, parce que Abou, ni ma lay ba waxee, nga jugee ci làmb dugg ci promoteur, dafa am ay ponkal yu nekk sa ginnaaw di la dooleel, wala say moyen bopp la?
Non, wax dëgg Yàlla na man samay moyen bopp la, propre moyen bopp laay demee. Kenn joxuma dërëmam, kenn joxuma daram, mais ku ñëw tam pour jàppale ñu, incha Allahu rabbi dinañ la accueillir, nga ñëw dooleel ñu. Mais wax dëgg Yàlla suñuy doolee bopp la ñuy demee, waaw.
Wol sponsor yi.
Waaw, sponsor yi ñoo ngi ciy dox bu baax. Am na ñoo xam te ne commencé nañ see sori, mais instant yi comme saison bi dafay waaj jeex te sponsor yi bëri saison bu ubbee lañ mën a signé contrat, moo tax am na sponsor yi bëri instant yi sori nañ bu baax, mais xam naa si kanam dinañ gën a leeral lépp incha Allah.
Label bi nu mu tudd?
Label moo ngi tudd Boguel Production.
Bokel.
Boguel Production.
Bokel Production.
Waaw, ñoo la tudd Boguel Production.
Luy Bokel Production, loo dugal ci nga jël sa label bi tuddee ko Bokel Production?
Boo gisee ma tuddee ko Boguel Production, gars yi ne bés sa weewu tànk, te man sama cosaan Boguel la tudd, moo tax ma jël tuddee ko Boguel Production. Lépp fa la xewee, dëgg la, Parcelle fa lañ juddoo, fa lañ màggee, mais lépp benn la quoi. Waaw, noonu la fa demee.
Secrétaire général fan si club Dame Sène, ñoo ngi leen di bëggee bu bëree bëree. Waaw, en fait lépp si wàllu mobilisation bi la ñuy gën a yokk tax di wax pour suñu combat bi le 24 juillet incha Allah. Waaw, di woo supporters yi, képp fu munti jógee si monde bi, ñooy woo ñëpp ñëpp ne billet yi moom képp ku munti ñëw di nga dugg stade. Waaw, képp ku munti ñëw, soo ñëwee di nga fekk raawu Dame Sène, du nga dugg biir stade. Waaw, loolu lañ daal amoon lu ñuy lancé, di woo ñëpp daal si combat bi le 24 juillet.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay bëggee bàyyi wala gars yi commencé.
Ci loone?
Ñu ngi nii rek comme si luñ ne woon. Tournel, waaw.
Tafa, ci loone?
Nii rek ci luñ ne woon.
Nam naa la.
Ñoo la dàq nam.
Nakay tey?
Taw feex rek.
Ci loone?
Ci li ma ne woon.
Ana soxna si?
Waaw, njool mu ndaw bi mi kër ga.
Ah?
Njool mu ndaw bi.
Ngay?
Njool mu ndaw bi ñëw na.
Njool mu ndaw bi.
Ceema del kesel ngel suwaa suus.
Ànd cuuraay.
Leecel dimel. Kay yigiri yigiri kay yagar yagar.
Gàlla njege na.
Luy loolu.
Ñu ngi lay fay comme d'habitude rek.
Ci loone.
Yow fa ma lay fay xam nga ko.
Fan la?
Maa ngi ni ca la ma newoon daaw, bëgg 15 tëma ñaari maam benn ba dem bëgg combat nii. Gars yi lu ñuy xaar ci man?
Mais loolu laa la bëgg a laaj, gars yi lan la ñuy xaar?
Man loolu laa lay laajaat nii. Dama war a bëre nii.
Mais dóor yi nga war a bàyyi, dóor yi metti.
Musuma dóoree, damay waxtaan rek. Dóore fan?
Te ñëw bàyyi bu.
Alboury kiis kiis gimbra waaw.
Waa Alboury, léegi lan ngay wax gars yi ak promoteur yi?
Ah waaw, nee naa la instant bi saison bi tëj na presque. Saison bi combat xajatu fi. Mais nañ ma jox benn ma tëdd ma tudda ma toogaale ko. Instant bi il est temps, xam nga. Instant bi comme que waa GM, waa Parcelles, ñëpp a ngi sama ginnaaw. Waa Sénégal, waa àddina. Lu promoteur ku ma tëgg doo ko perte. Ku la neex boole maag damay feesal stade bi far force. Ndax la li jox di peuple.
Ndax mbëru dëkk nga.
Xale yee ma bëgg. Di ko waxtaane di ma fooyee. Xale bu ndaw a ndaw ndaw. Boo nee ko ah waaw dégg nga xoolal li xam nga ne lii ay jooy rek la. Lii ay situation rek la.
Jeex na.
Oh là là.
Daam Seen jaan la dugg see. Waa Daam Seen jaan. Nee na du wax. Daam.
Te doglayti général Geno. Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Te doglayti général Geno. Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Te doglayti général Geno. Te Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Doglayti général Geno. Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Te doglayti général Geno. Te Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Doglayti général Geno. Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Te doglayti général Geno. Te Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Doglayti général Geno. Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Te doglayti général Geno. Te Jofan fi wakatu wede an Korbinta. Doglayti général Geno. Jofan fi wakatu wede an.
Nuyu du nuyu say mbokki mbër yi nga xam si ni fekk nañ leen fi, du nuyu waa Parcelle 100%. Foog naa ne gisoo leen fi roi des arènes Modou Lo, dafa voyage yi. Loolu man maa leen koy wax, di leen ko leeral, ndaxte xam nañ diggante moom ak Dame Sène. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm. Dame Sène, nuyul mbokki Sénégal. Dame Sène, nuyul mbokki àdduna, nuyul sa adversaire Tonnerre, nuyul sa mbokki mbër yi nga xam si ni tey boo xewlee saa su ne nga gis leen. Waaye tuy du nuyu kenn koo xam si ni suma xarit la, mu ngi ci ginnaaw suñu borom na ko defal jàmm, muy Garga 2, di nit ku baax, maa ngi koy nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di santaat waa Parcelle bu baax, di sant waa Parcelle 1 ba 26, aw ma seen fay, di sant sama grand yi ma nekkal, ku ci mel ne ñoom Ibou Laye, grand Yaram, Papa Sow, Kos Loto, Kos Suko, Balla Diouf, Garga 2 Loto, di leen sant bu baax. Gis nañ taxawaay bi, grand Yaram, Lay Njomb, Lay Njomboor, Lay Pythagore, Yékini Junior, Modou Lo, Papa Sow. Di sant waa Parcelle yëpp, Franc, di ko ñaanal ci li mu jógee nii, di ko ñaanal Yàlla na fi gëj, di ko massa bu baax, te tamit suñu frère la. Di ñaanal góor soog ndam, di ñaanal sama bopp ndam, di nuyu waa Parcelle yëpp. Waaw, mbëri ndaw yi fi neew yëpp ak sama morom yi, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax. Di ko dalee ci gën a tuuti, gën a tuuti ndaw ba ci gën a mag, ñoom ñëpp gis naa taxawaay bi, di leen sant bu baax a baax a baax.
Da nga jël koo xam si ni champion la. Di nga ñëw si sant yi. Da nga jël koo xam ne champion la, mu jóge bu yàgg ci victoire bu rëy, mu gëj a bëre lool. Lan moo tax jëli woo say morom yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, nga dem jël Tonnerre? Lu la dugal ci Tonnerre?
Waaw, maag Tonnerre moom lu ñu boole mën naa du ay affaire daay palmarès ak loolu. Lamb moo ñu boole, lamb mooy liggéeyam, lamb mooy sama liggéey. Daa gis ne war na maa mën a bëreeg man, mu bëreeg man, loolu rek la pour man. Parce que lamb moom boo amul ñi am ñee, comme Yàlla moom la ma booleel. Kon tey dama koy préparé comme ni may préparé samay morom, ànd seeg samay grand, ay ñoom maam sak grand yi ma Yàlla booleel ñëpp, ñu ànd préparé ko normal, di ñaan suñu borom defal ma ndam, parce que loolu da nga am solo pour man. Li ñu waroon wax lépp wax nañ ko. Instant bi li ci des mooy waajal dimanche incha Allah, defar stade ba mu rafet, ñëw bëre daan, suñu borom may ma ndam. Loolu rek la ñuy gis.
Lan ngay wax Tonnerre dimanche? Lan nga koy yóbbante?
Waaw, dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex ak talak fekke ba bis ba suñu borom may ñu remplir suñu contrat, ma jàpp ko daan.
Nee na mbër mu mën la Tonnerre, nga gis ko ni mu def ak Laye Pythagore, yow nga jël ko. Lan moo tax nga jël ko?
Waaw, loolu lépp làmb la, parce que làmb moom da ngay daan ñii, ñii daan la. Moom am na ñu ko daan fii, am na ñu fi daan. Kon nag loolu yëpp làmb la. Làmb moom ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn. Comme moo daan laay, maa ngi ñaan suñu borom may ma ndam si kaw.
Combat bi, lu tax nga wàññi poids?
Waaw, làmb moom ñun dañuy entraîné rek, lu ñu teg loolu la ñuy tegoo, lu ñu teg nii lii la. Ñun ay commandant lañ, ay kii lañ, ay soldat lañ. Commandant yi ñoom grand yaa grand Kos Loto, Kos Siko, ñoom Ibulaay, ñoo naan defal lii ñu def, bu leen def lii du ñu def. Ñun mooy loolu, ay élèves lañ, dañuy diriger.
Nee na est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi sa digganteeg Tonnerre?
Waaw, loolu lépp bàyyi nañ ci xel bu baax, préparé nañ ko. Di nuyu waa box club Kër Champion, di leen bëgg bu baax, Souley Sissoko, Souley Mbaye ak coach Prosper ak coach Elas, coach yi fa nekk yëpp maa leen di ñaanal, boxeur yi fa nekk yëpp maa leen di bëgg wér, ndax jàpp nañ ci préparation yi bu baax a baax a baax.
Ñu gis ne mbër yi bu ñu demee arène nationale, bu ñu daanee seen mbër, ñu jël saisi yàq. Lan ngay wax ci non à la violence bi nga xamante ni moom ngay woote?
Waaw, ñoom Parcelle ku leen xam ku ne xam nañ ci discipline, koo ci xool ku ne gis discipline, muy Modou, muy Papa Sow. Ñun suñu leen naa yëpp ci discipline lañ leen xamee, amul kenn ku ciy wax nga xeeb ko wala kenn ku ci jëf nga xeeb ko. Kon nag ñun si ñoom la ñuy roy. Kon tey amaana toon ñun mënu ñoo def erreur, ndax ñuy jiite duñ def erreur. Kon tamit dañuy ñàkk sant suñu borom bu baax ba mu dimbalee ci loolu noonu, ndax grand yi nekk dañuy wax ak ñun. Waaw, c'est normal, parce que mënut yomb, dañuy Pikine ni Parcelle, Pikine ak Parcelle boo booloo ñaari muus ñuy xeex sax day metti, day tàng. Moo tax mënul yomb su ma diggante ak moom, ndax waa Pikine la ak Parcelle, te Parcelle lañ maa yeb, maa yónni yàkkamti ma di ma xaar tamit, te damaa bokk ci làmb, war a wane sama yoon, te Tonnerre moo ci nekk, foog ma bëre ak moom.
25 secondes yi.
Waaw, 25 secondes lu may confirmer waat la.
Maa leen wax loolu, dama koy def.
Mbër mu mag ngay bëreel de.
Xam naa loolu.
Dame Sène, Dame Sène, da ngay bëreel mbër mu mag, da ngay bëreel mbër moo xam si ni du may xale dara, muy Tonnerre. Nga mën koo, nga bëgg koo may si 25 secondes. Est-ce que loolu nekkul waxu supporter wala nekkul open press mais tax nga bëgg a wax loolu?
Waaw, loolu wax naa ko bu bëri, wax naa ko, waxati ko, waxati ko, répété ko. Moo naan wax waxaat bëri wax lay doon. Wax naa ko loolu muy suñu kanam. Di ñaan le jour ci incha Allah suñu borom mooy ma wér ba li man na moom ma def ko.
Waxal Dame Sène, ñëwal.
Ñu gis daa dugg Parcelle, bëree ki nga xamante ne moom mooy say grand frère, ku ci mel ni Yékini Junior, bëree ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow. Li ciy xew-xew ci nee na ma lim la ëppalee maanaam ci expérience, jour ba dina la ko wan. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu yëpp àggaguñ ci. Pour man affaire dimanche la, yóbbati galgal ubul làmb. Comme àggaguñ ci nag, dañuy ñaan Yàlla yóbbuñu ci ba dimanche incha Allah, ba gars yi génn géew bàyyi ñu si diggante ma ak moom.
Yéen ñaar bu ngeen ne sirip ba ne rukkum dajee, lan mooy xew?
Loolu nag moom la fay xew, bàyyi na ko ak suñu borom.
Nee na génne ci làmb ji te dina la ko wan.
Mais man lépp luy fulla ak fayda Lépp luy fit ak fulla ak fayda ak jom mu ngi ci man, te waaj naa ko. Lépp lu mbër di waajee, waaje naa ko, waaj naa lépp. Xale laa, ndaw laa, dañu naan defal lii ma def, bul def lii du ma def. Te combat bi li ñu ma digal daa bëri, te li ñu ma digal incha Allah dama koy def.
Est-ce que tamit loolu maanaam du doon pression ci yow, loo xam da nga koy bëre waale?
Non, doon pression, doon ay pression. Ku ñu xam ñun ñu entraîné nga xam ne carrément ko si dañ lay libéré, dañ naan defal nekk ci yow, te ñoom xam nañ li nekk ci man. Ñaanal suñu borom may ñu wér ba bés ba incha Allah.
Foo toll ci waajtaay bi? Quelques jours moo def ci làmb.
Waaw, fi mu nekk nii mën naa ni alhamdulilah, li des dañ koy bàyyi ak suñu borom, mais li ñu war a def lépp def nañ ko instant yi. Di ñaan suñu borom may ñu ndam, ñu def li ñu war a def. Di santaat waa Parcelle.
Santal, gis nañ fi Ibou Laye, ñoo ngi lay nuyu. Dame Sène, liste nga yor de.
Waa gis nga, mënumaa ñàkk sant, di sant Thierno Bocoum, jàppal na ma. Thierno man laa war député Thierno Bocoum Fall, boulangerie Mame Rawane, Père Manga di ko sant bu baax, Père Mbar sama ménageur, Père Ba di ko santaat bu baax, jàpp na ci affaire yi, Mansour Ba, Mame Gor, Cheikhou Kouyaté, Diakara, Fat Bintou, Père Birane suñu délégué de quartier, Modou Lo di ko sant bu baax, jàpp na ci bu baax a baax baax, Cheikh Ndaw, Baye Gueye, Lamé Sarr, Abdou Tall, Ibou Gueye, Papis Wage, Pape Matar, Abdou Abou borom Bogel production, Tafa Cissé borom ité 25, Maram Loum adjoint maire Parcelle, Jamil Sané maire Parcelle, Serigne Asek borom digal di ko sant bu baax a baax a baax, Mama Gueye, Aïssa Cissé di ko baar baax. Waa Gambie yëpp maa ngi sant, El Hadj Kébé di ko sant bu baax, di sant Ibulaay Proto, di sant tuuti sik tuuti tuuti Ndiaye di ko sant bu baax a baax, di sant waa Salam Grand Médine yëpp maa ngi sant, Grand Médine, Jàmmalaay, Cambérène, waa Proto maa ngi di gërëm bu baax, gis naa taxawaay bi waa Proto, Ibulaay, Zakaria Ndiaye, maa ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm sama grand frère, sama mag ba bokkal ndey ak baay, otom la yëkkati pendant 3 mois jox ma ko. Kon dama koy ñaanal suñu borom yokk bu baax a baax, ndax tamit xam nga rek di ko ñaanal, di ñaanalaat maam góor booba léegi maa ngi moom, di sant waa Igri Manga yëpp, di sant père Manga, di sant père Mbartine, di santaat Ousa 2 sama patron, sama lépp, moom moo ma dugal ci làmb, kon dama koy santaat bu baax a baax. Sama gars yi ma àndal, waa Arafat, Dalifort, waa Xaar Yàlla, waa Mbaaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama mbokk gànjool gànjool yëpp, waalo waalo yi, waa Pal, Fass, Raw, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Canaw bu baax a baax, di nuyu Serigne Fall bu ko baax a baax, di sëñ Mor Fall, Samba Ndour, Sa Touba, di leen woowaat comment bu baax, di woo waa Jilas, waa Fooy, waa Ñaning, waa Joal, waa Diofior, waa Falia, waa Sio, waa Kubolong, maa ngi leen sant bu baax a baax, waa Bangaleer di leen sant bu baax, waa Sinthiou, waa Bikol.
Lan ngay mujjee wax Tonnerre?
Di sant waa Bikol.
Kaddu gu mujj gi ngay mën a wax Tonnerre ak kaddu gu mujj goo xam si ni jàkkaarloog sa adversaire nga waxtaan ak moom, ban paquet ngay daaj?
Li mu koy wax bëriwul, xam na li muy Xam naa li muy bañ te dama koy def.
Xool ko, xool ko. Lan lay bañ?
Loolu dama koy bàyyi ba jour ma wane ko incha Allah.
Lu muy bañ?
Sant waa Parcelles yëpp, di leen wax jour si incha Allah na ñëpp ñëw. Sama 100% bi, fan si club Dame Sène bi, maa leen woo. Xale yi jigéen ñi, section féminine bi, kontaan naa ci ñoom, gis naa taxawaay bi incha Allah. Waa 25 fi nekk nii, di leen sant bu baax, waa 25, 24, 26, Grand Médine, 22, 20, 19, di leen sant bu baax. As Gaawaan wari, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.